Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Nuyu bu sell, xam ne dafa nekk ci xat-xat. Yëg nañu ne dafa war dajeek président de la République. Yoon wi dafa xat, defaru daf ko laaj. Wande dama ñëw ci turu Ndakaaru, ànd ak Badou Gueye mële mooy ndey jàmburu Ndakaaru. Lamine Ndiaye Masoo gi nga nële saltige la ci Ndakaaru. Modou Mbeng Bayda saltige la ci Yoof, jóge Yoof. Moom mooy coordonné les 120 villages traditionnels de la collectivité lébu région Dakar. Cheikh Djibril Samb jóge Ngor, mu nga nële toog. Xat-xat bi moo tax buñ la nuyu woon rek dem, suñu yéene mat na. Wande diggante Ndakaaru ak Baye Niass a ngi nii, kii sëtu Alaaji Ibrahima Diop sëriñ Ndakaaru la, maam Youssou Diop sëriñ Ndakaaru ko ñu mu tudde ko sa waajur. Ci fayda bi la bokk. Baye Niass Diop ci fayda bi la bokk, dëkk cëriñ. Mu ngi noonu bu wér a wér. Ndakaaru nag ak Cheikh al Islam lu yàgg la, ndax waa ñiij ñi sant Kundul ak sant Gaaj ñu nga nekkoon ci pencu mbot ci wetu gendarmerie Dakar di ràbba pañe yi di ko jaayee marché Kermel. Ba ñu nekkee xale, waxoon naa ko bu ma nekkee ministre ñëw di inauguré école ba, foog naa Géejawaay la woon. Waxoon naa leen ne foofu lañ daan toog nekk xale, bàyyi ñëw duñu fa fekk. Du dox ba sëriñ Ndakaaru di suñu bàyyi di maamu xale bi di ànd ak moom, ñu jaxasoo ak moom. Dafa am loo xam ne nag dafa siiwul te man bind naa ko ci journaux yi. 1963 bi nga xamee nañu pare nañoo tabax la grande mosquée de Dakar. Moom xam na amoon na lu mel ni xëccoo lu fi amoon, kuy jiite ku dul jiite. Le 27 décembre 1963, délégation collectivité lébu boo xam ne Thierno Amane Mbengue ko jiite, ñu wax ne Cheikh al Islam Baye Niass doy na ci àtte mbir mi. Ñu fekke ko Kaolack. Maa ngi ak procès verbal réunion boobu. Baye Niass ne leen man mii jiite naa juma ca Caire, Gamal Abdel Nasser topp sama ginnaaw, génne ay photo. Jiite naa jumaa ji te duma maam ratib ba. Kon da ngeen di nangu ne bu ñuy ubbi jumaa ji, keneen ku nekk mënoo koo jiite, wante du doon imaam ratib. Imaam ratib bu Ndakaaru daan jiite ci rue Blanchot di Alaaji Amad Lamine Diène. Fépp foo xam ne fii da nga fi dafa am jàkk ci Ndakaaru, muy imaam ratib bi war naa mën a jiite grande mosquée Dakar. Atte boobu mu ngi suñu ay këyit, te loolu lu mat a xam la. Xam nga ndax mu ngi ci ay archive am. Ah, mu ngi ci. Kon nag ndokk Yàlla. Loolu bokk na ci régler jumaawu Ndakaaru. Moo tax bañ koy ubbi, Pape Serigne Abdou Aziz moo jiite ajuma ba ci tegu, Alaaji ma la jiite. Ci atte boobu lañ ko teg. Habib Sakho sa xarit mu ngi lay nuyu, sa mbokku Ndakaaru yëpp a ngi lay nuyu, ñoo gis ak ñoo gisul. Dafa xat lii ma di wax te ñun xam nañ ko. Ñun bu ñu ñëwoon ko jumaa ji àjjuma ba fi may wax yow, imaam raati bu Ndakaaru bu yégee ci minbar bi, banta ba mu yor ñu ngi ko jëlee sa kër maam, foofu la moom la jiite ba tey jii. Ba fii may wax yow, moo xam iid la wala ajuma, mu ngi foofu. Loolu nag ñu bari xamuñu ko, te ñun ci yooyu tànk la ñu nekk ci diggante bi. Ñu waroon ñëw jàll ci Cheikh Tidiane, sa jigéen bu baax bi yoroon école arabe bi ba muy nekk Alaaji Umar Kan ci avenue Malick Sy la ñu Yàlla booleeg moom. Ma nekk directeur général SONES, lépp loo xam ne dafa jëm ci ndoxu daara yi sama loxo la ko tegoon. Kon li dox suñu diggante dafa bari. Ñii ñëpp kenn ku nekk dafa am cofeel ci yow. Ñu ne lu mu xat-xat Ablaye Matar nañu bàyyi li ñu def yëpp dem ziyaare ko, ziyaare njaboot gi, Yeesal suñu digganteeg moom, ne ko bu Yàlla may ba mu dellu nag Kaolack ak jàmm, waa Ndakaaru dañ la fekk si foofu def yooyu. Loolu daal, sëñ Cheikh, ñun loolu ñu amoon tànk di ko wax, di yeesal diggante bi, di ñaan suñu borom ci màgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dëgëral sa taxawaay, yaatal mbooloo mi. Fayda bi moom ñaanu bàyyi ko topp. Loolu ñëpp ñëpp ànd nañ ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xaatimi nabiyina wa imam mursalin.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Yàlla mi ñu terale fan yi ci Dakar, ñu gis ci kilifa gu yem ne yow, mu ñëw confirmé ne dëgg-dëgg waa Dakar amee lu ñu waa Kaolack lu dul xol bu ubbeeku, amee wuñu waa Kaolack lu dul xol mbugeel, amee lu ñu waa Kaolack lu dul yàkkante joxanteeg ñoom loxo, ñu àndi liggéey loo xam ne dafay nekk intérêt pour l'islam Sénégal ak pour Sénégalais yi fu nekk. Te loolu yëpp, sa wax ji nga wax ni gën naa dëggal loolu, ndax relation Baye ak lébu yi, relation bu dëgër la, bu dëgër a dëgër a dëgër. Amoon na ci ay xarit yoo xam ne daaw tàggoog ñoom.
Dëgg la.
Waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, am nga ci koo tudd léegi.
Dëgg la.
Amul bàyyi lu muy def te waxtaanu koog ñoom. Ñoom itamit amul lu ñuy def te waxtaanu koog bàyyi. Loolu lu dëgër la, lu am la, lu yàgg la, te dara soppiwu ko. Xëy na ni àddina di doxee noonu léegi rek moo xaw a indi déclenche bi tuuti tuuti, waaye la ca biir moom taarix te dëggu, loolu moom kenn du ko fàtte. Ñu ngi kontaan lool ndax damay déglu Cheikh Sëriñ Makhtar toujours ci ay waxtaanam. Bu ma koy déglu, dama koy déglu ay bànneex ak bànneex, ndax kii wax dafay wax ak xam-xam, surtout bu duggee ci biir lébu yi di séddale penc yi. Vraiment da ngay dégg xam-xam bu neex a neex a neex a neex, da ngay bànneex ko ne xam-xam a ngi nii. Vraiment dafa may neex, dama lay déglu bu baax itam. Ak yeneen yu bëri yooyu wax itam, da nga koy wax ak xam-xam ak leer. Su ko defee loolu dafay neex kiy déglu te bëgg a xam, daf koy neex, ndax voilà, professeur a ngi nii bu jar a déglu, professeur a ngi nii bu xam li muy wax, professeur a ngi nii bu xam fu muy teg tànki ñim jiite. Bon nag ñu ngi gërëm bu baax a baax bi nga xamee ne Yàlla loolu mu la may yëpp itam, wax na la ne jëfandiku ci biir nit ñi, teg la place boo xam ne da nga koy jëfandikoo, teral teranga Yàlla la pour yow. Ñu ngi yaakaar Yàlla itam nga jëfandikoo teranga Yàlla jooju ci sa bopp ak biir jaam Yàlla yi, bañ gis ne dara sànkuwut. Nit nit rek mooy fàddu, waaye dara sànkuwut. Yàlla ngi toog di may nit lu nekk. Yal na Yàlla yokk sa teraanga.
Amiin yaa rabbi.
Yal na yokk sa ubbeeku.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yokk sa xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Gërëm nit ñu tedd ñi nga àndat ñëpp. Ñëw fekkee suñ ñëw ci jotaay bi. Dëgg-dëgg kenn xamul jotaay bi, kenn xamul noo koy tuddee, Yàlla rek la. Yàlla rek, Yàlla rek moo ko sàmm, moo ko dajale, moo ko dajale, moo ko indi nii, indi nit ñu kawe ñu baax ñi yëpp, pour ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ. Dañoo bëgg lu baax, dañoo bëgg lu kawe. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Amiin.